Man dong nga tooñ nit bu baaxee waaye ñépp lay
Écoute sur RFM.
Ay ci jërëjëf, jaa ngeen jëf Abdoulaye Diop, Yacine Pouye, jërë ngeen jëf internet yi ak auditeurs yi déglu RFM 94.0. Yéen a ngi waat seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout baan nag moom xaw ma ci lu mu ne tarkalla. Ndiaye, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, Ababacar. Maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu Passepartout.
Ñu ngi lay fa ñu ngi lay siyaar sama waay, sa nuyu bi gàtt na di waa Pass, noo def?
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax, maa ngi nuyu Ndiaye, di nuyu auditeurs yëpp, di leen ziar, di ziare ban, di ziare internet yi yëpp. Ku ci nekk rek maa ngi ne la jàpp loxo kii Aba. Nga may ma 30 secondes rek, ma am ku ma jaale sama benn xarit, sama xaritu benn bakkan, moom la papaam wàññeeku Thiès, ñu koy wax Baye Cheikh. Ma koy jaale papa ji, di ko ñaanal Yàlla mu yërëm ko te xaare ko àjjana, di ko jaale waa kër gi yëpp, ñoom mère Daba Ndiaye ak ñoom Nogoy ak yëpp, di leen ko jaale.
Ayca, ñun tamit faaw nu def benn jàll ci umma islamique bi yëpp, jaale ko murit geeg Baye Fall yëpp yëpp yëpp, suñu sang bi, suñu cheikh bi, suñu xalif bi nga xam ni moom mooy Serigne Cheikh Jëmb Fall. Ñu ngi koy jaale képp kuy Baye Fall rek, ngay murit di jullit, képp kuy mbokk taalibe rek, ñu ngi la koy jaal bu baax a baax a baax, Ndiaye.
Waaw, foofu laa doon jëm, waaye comme ñëw nga fa. Benn bi la Sénégal a ñàkk. Yàlla na ko Yàlla teeru ca àjjana yu kawe.
Amin, amin, amin.
Boole kook maamam ja Cheikh Rafal, mu boole kook Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba.
Amiin.
Boole kook Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ñëw ci partenaires yi.
Mënta ñàkk.
Waaw, tey moom faw damay wax ak waa.
Ndiaye, xam nga li xale yi naan fël-fëlaale. Ah.
Waaw.
Xam nga fël-fëlaale, xale yee ko wax de, damay wax.
Waaye léegi kon xam nu ñuy def. Damay bàyyi ñu dóor benn xalaas. Ba gaa ñu toog.
Waaw.
Ñu
Ba tey rek nga fël-fëlaale.
Bu la neexee. Parce que foo bëgg ñu démarrer.
Ayca.
Xalaas gi tey ay sàcc kese fi ñëw.
Ay.
Ay sàcc rek.
Samay téye sama téléphone man. Xalaas gi tey ay sàcc rek a fi ñëw.
Ay sàcc rek fi ñëw.
Lu ko dal internet yi, téye leen seen téléphone. Xalaas gi tey ay sàcc fi ñëw, loolu wóor na.
Xam nga fan yii ñu ngi woon ci affaire bon yeeg yooyu. Bon bi tamit ab sàcc la.
Ci naka?
Jël nañ ko ci kër daal, toj na kër ga dem yoonam.
Lay wax ni.
Maa la wax li.
Yaa ñu bëgg expliquer wala moom mooy Nañ déglu.
Déet, moom mooy expliqué kay. Déglu ko.
Ayca.
Xale bi le 12 la fi ñëw. Sama yaay daal di koy jël. Man boobu maa ngi Saint-Louis, dama julli ji woon. Mais d'habitude man maa daal jël jànq, mais dama demoon jul tabaski ji Saint-Louis. Léegi sama yaay avant ma koy jot daf ma woo, mu ne ma indi nañ ma jànq, jànq ñëw na fi. Ma ni ko ah, ma ni ko ñaata la wax? Mu ne ma 20 000. Ma ni ko jànq buy fayeeku 20 000 yaay amatul. Mun ma moo taxit man dama ni ko man duma gàddu àq, 25 000 laa lay fay. Ñu d'accord. Ma ni ko comportement am nan la? Man chaque jour damay lire comportement jànq yi, man noonu la ma Yàlla bindee. Mu ne ma dafa takk verre yu ngand, sol seen jean yooyu ñuy dagg ak casquette. Ma ne ko yaay bu ko jël, wallaahi lii laa ko wax. Ma ne ko yaay kii jógul pour liggéey, parce que man jànq buy solo noonu man bëgguma ko, d'habitude du ma jël genre yooyu. Mu ne ma duma ko jël. Ma daal di coupé. Le lendemain mu ne ma jànq baa ngi si kër gi. Ma ne ko yow yaay lu ñu waxante woon? Mu ne ma aw ma pexe, foog ma jël ko. Man nga am problème. Le 12 la fi ñëw, mu ñëw liggéey. Man ba tey gisuma kanam gi, gisantew maa moom. Muy liggéey di liggéey, ndugg bi jeex. Ànd naag sama petite sœur bi fi ne Caaroy, ñu dem nduggi. Mu ne ko fii miin naa ko. Sama petite sœur bi nee na ubbi na pochette bi, jël 2000, ni ko nañ yokk ndugg bi ndax man damaa xër na ndugg bi bari. Sama yaay naa ma ah kii de macha Allah, dégg naa bi mu demee marché sax dafa yokk ndugg bi. Ma ne ko bul apprécier gu yaay, bul apprécier gu, man ñii wóolu ma leen. Mu ne ma d'accord. Jour tam xarit si guddi ñu ne ko doo raxas ndab yi comme dafa bëri. Mu ne non, dégg naa, damay xëy ma raxas. Ñu xëy fajar, man si kaw laa dëkk, sama yaay ak sama raq bi ñoo nekk ci suuf. Man bi may dem sama appartement dama ko abal sama raq bi. Léegi sama raq bi néegam bi ci suuf la jànq bi doon fanaan. Sama jànq bi def fa 80 000, 40 000 yi moom moo ko moom, 40 000 yi si des sama yaay moo ko moom. Sama yaay dafa nekk sous traitement, chaque mois ñu ngi jënd garabam yi à 40 000, moyen ay 2000, ay 1800 yooyu la ñuy wecc. Sama yaay moom day dajale xaalis bu mu am, dañ ko koy da koy dajale pour bañ ñëw sana. Sama yaay dajale pour le mois bii xaalisu traitement am dafa metti. Sama yaay yëkkati 40 000 yi dénk ko sama raq bi, ne ko pour mois bi sama njëgu garab. Sama raq bi teg si 40 000 am yi mu jaayoon, dafa jóge woon Mauritanie indi ay bagages jaay, ñu fay ko muy 80 000. Te nee na ma avant loolu lem na ko 9000, ne ko abal ma 9000 ba ñu fay ma, ma jox la. Maama jigéen abal ko. Léegi nag mu xëy, maama jigéen xëy, bi mu xëyee sama yaay ñëw Woo ko, yuuxu ko ci kaw, ni ko: "Yow xanaa Jaara ci kaw la fanaan? Kër gaa ngi nii, kenn defaru ko." Mu ni ko: "Noonu fanaanu fi." Ñu ñëw ubbi néeg bi, fekk armoire bi, xam naa paaka la ko kiyee dajjee. Mu jubal fi mu dencoon xaalis bi, gis mu dem ak cheveux ak ñaari peeru dàll. Nii lañ ci toll. En plus de ça, soo ko woowee day jël. Soo nee ko indil li nga sàcc, mu ne la: "Dangeen a baax moo tax ngeen may woo. Sama puce duma ko changé, te foo leen ma woo ma wuy leen." Te waxul dëgg. Nee na fu ñu ko woo mu wuy ñu. Ñun nag def nañ, porté nañ plainte police bu Pikine. Dégg naa bu Géejawaay bi amoon, demoon nañ fa, localiser nañ ko. Ñu ni ñoom xale bi mi ngi Pikine, génnagul Pikine. Ba police bu Pikine moom jox nañu suñu numéro ak lépp, mais dafa ni nañ ñu déglu. Photoom, sama benn ñees dugal na ko ci réseaux sociaux yi. Moom mu dugg, mu ne ñun dañ ko doon torturer, di ko def lu ne ci kër gi, looloo tax mu dem. Mais ñun dañ ko doon torturer? Jël nañu image am, ñu ngi ko dugal ci réseaux sociaux yi, nañu porter plainte. Bu fekkee ñun loolu lañ ko def, ñun nañu porter plainte, parce que ñun ñoo jël image am dugal ko. Papito nag mi ngi koy woo, xaw ma Papito nee na mi ngi naxanteeg moom. Affaire bi nii la demee. Ñun li tax ñu indi ko xalaas, dañuy bañ keneen jël ko. Keneen ku ko jël dina la def la même chose.
Dégg nga ko, Ndiaye Aba.
Kooku de yàqu na.
Maa xamul léegi naka la ñu war a booy dem di wuti koo xam ne moo lay nekkal sa kër. Ci yan critère nga ko war a wutee? Kenn xamatul kenn, kenn wóolatul kenn.
Parce que loolu mooy problème bi.
Teg ci dëgër
Am na ñoo xamante ne ji dañ doon daw lu mel nii, di dem di jëli seeni mbokk pour ñu liggéeyee leen seeni kër.
Ñu gën laa lor.
Mais dañuy tas kër ga. Soit ñaar moo mën a am: yow mi ñu fekk si, nga def leen loo xamante ne ji dëkkandoo yépp a koy ñaawlu, maanaam yorin mu bon, doo leen toppatoo, di leen mettital. Bu ko defee sa der yàqu. Baa ñoom ñu ñëw jaxe sa kër, baa ñoom ñu ñëw yàq mbokk ga. Léegi nag yow mi nga xamante ne ji yow wóolootoo jël say mbokk indi leen ñu lay jàppale ci liggéey bi. Foofu moom fàtt na ñi ko ñeme bareetul de. Nga dem wuti bon, ñu baal ma ci kàddu gi, mbindaan, pour mu ñëw di la liggéeyal. Am ci ñoom ñoo xamante ne ji duñ def lu baax, duñ ko wax, ñu teg la bii situation. Léegi nag problème bi mooy nu nit mën a def.
Nu mu mën a muccee.
Ak fu ñuy muccee.
Ah la delloo naa la question bi, Ndiaye.
Xoolal, xoolal kii li mu daj, xoolal li mu dund, xoolal li ko ci dugaloon. Te problème bi mooy gis nga li ko dal nii, dafay des ci boppam.
Ba pare
Ça veut dire que beneen nit, baal ma de, doguma la, beneen nit, beneen jigéen, beneen xale bu jigéen bu ñëwaatoon këram di wut liggéey, lu mu fa yàgg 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 yàgg, lii mu dund nii jóg ci xelam.
Du ko ñeme.
Donc def na ko lim koy def, mais keneen ku fa ñëw ak loo jub jub jub, tout le temps loolu la lay xoole.
C'est que da ngay wër ba sonn, da ngay wër jànq bu la liggéeyee, mu ñëw sàcc sa yëf, ngay wër sa yëf, di wër sa yëf, doo ko gis, war a wëriwaat jànq ba nga wëri woon pour mu la. Non mais dafay xam après da ngay wër ba sonn.
Mais man
Après waaw, wër jànq, wër sa alal, wëraat jànq ba mu jox la lim. Non mais que c'est compliqué.
Man nag Aba, Li ma jaaxal ci loolu mooy nag la plupart aussi war nañu xaar courtier yi joxe jànq yi tamit de.
Te pourtant nag am na ñoo xam ni ña ngay baax, nekk ay jànq yu yem, réglé, yem fa ñu war a yem, mais ña bon ña yàq nañu ñu baax ña ba nga xam ne kenn wóolatul kenn.
Mais Loolu c'est le train qui arrive à l'heure nag, Aba.
Mais même courtier yi joxe jànq yi sax, maîtriser wuñ leen bu baax a baax.
Mais loolu laa wax, xam nga li problème bi, Ndiaye. Courtier yooyu moom saa yi commission bañ cay am donc moo leen ci ñor. Bu ñu joxee jànq ba jël seen 10 000 wala seen 5 000.
Pourtant nag Pourtant foog rek de, foog gi nga foog ni ki ñu lay jox baax na.
Lu mënti xew pare nañ ci.
ñoom foog ni ñu ngi lay jox ku baax.
Ah, mais déet. Déet, xam nga nag Aba nag ku ñëw xamoo ko ci Adama, xamoo ko ci Awa, ñëw fekk la rond-point 6 wala mu fekk la foire, ñëw toog, xamoo loo ko dara. Nga boole kook nit dëgg fi mënut a weesu loolu.
Ah mais bon.
Et puis en parlant de courtier, Ndiaye, yéen xanaa yéen man fàtte naa yéen luyewu leen sax.
Ñaan?
Yéen luyewu leen.
Waaye yow ñun ñu luyee ba.
Amin, déedéet, neen amin rek.
Luyeel suñu mbokk.
Ah, damaa xam ne léegi yow Dakar studio mën na ko am à 200 000 wala 150 000.
Amin rek, amin rek.
Man moom loolu ca wàññi gu njëkk ga laay nekk moom. Moo baaxul. Wàññi gu njëkk gaa baaxul. Ay wàññi 5 %. 20 pour cent fii wàññi nañ leen 20 %, loolu baaxul.
Ah, baax na.
Waaw, foofu lañ defee erreur.
Laay da nga naan ñi dëkk Dakar.
Waaw.
Néeg nangam lañ ko war a luyee. Salle nangam lañ ko war a luyee, studio nangam lañ ko ñu xam ko. Ñi dëkk ci banlieue bi nangam la ñu war a luyee, ñu xam ko. Waaye wàññi naa 20 %, wàññi naa kii. Loolu
Beneen bi topp mooy am na ci ñoo xam ne dañoo luye. Am relation yu ñu am ak ki leen luye, ba bu prix location ba jaaduwul duñ ko mën a dénoncer. Soit amee nañu ay arriérés de location, wala waa ji yàgg na leen a xettali, wala yàgg nañu ci kër ga. Li ko doon saafara mooy boo jëlee loi tekk, ñu woote ko Assemblée nationale, Sénégalais yépp rafetlu ko. Day jar léeg-léeg nga yabali nit ci kër yi, ñu dem saytu ji ko, fëgg buntu kër: da ngeen a luyee fii, waaw, ñaata ngeen di fay? Ñu ne la temps.
Boo ko waxee génn de.
Déet, nga xool fa reçu location yi. Bu fekkente ne méngoo na ak li nga xamante ne ji moom la loi bi santaane, baax na. Bu méngoowul, ñoom ñi demoon di def contrôle bi dem ca borom kër ga, weñ loxoom mu wàññi ko.
Mais fi mu ne ñu baree baree bare, gis nga la ñu wàññi woon mooy la kii rek, c'est-à-dire sumi Samba solal Demba, loolu la rek.
Ndiaye.
Amul benn impact bu mu def. Tey la gën a métti.
Ndiaye, am na ay borom kër yoo xam ni comme dictateur, bu ñu xamee ne autorité bi day ñëw tey, bu ñu xamee ne autorité yi dañuy ñëw tey pour def visite, dañ lay nax ndax xam nga ne tey autorité bi day ñëw. Waaw, ndax xam nga ko, man xam naa ko. Waaw, ok, kon baax.
Dama lay benn affaire Aba, est-ce que xam nga ni locataire yi ñu ci yor ay bariwul?
Les Sénégalais ne louent plus les Sénégalais. Ah, lu tax loolu?
Ah, mais loolu la ñu exiger.
Mais ku nekk
C'est-à-dire non seulement étranger la ñu gën a favoriser léegi que sénégalais.
Li muy wax centenaire la de, loolu centenaire la de.
Mais lii li mu wax dëgg la.
Ah.
Bo location léegi étranger la ñu gën a favoriser que sénégalais. Non sa benn mooy léegi caution 4 mois la ñuy exiger.
Non, beneen bi stop sax mooy bu njëkk ba da nga daan gis ku yor këram ne du ma louer célibataire, ndax ay caaxaan la fay bañ. Léegi célibataire la ñuy.
Célibataire lañ favoriser léegi, de préférence bu jigéen nag léegi.
Célibataire la ñuy.
Man maa la wax lii, Aba.
Beneen bi ci topp, comme yéen a ngi ci xalaat express yi, ñaara ngi ñoo xam ne war nañ ci jublu.
Maa ngi jël kon.
Bari na ñu toog di yor seen jënd seen terrain, toog di xaar seen baay. Ba léegi mënuñu cee jot. La tax jotuñu ci, nee nañu amuñu version officielle bu bàyyeekoo ci impôt domaine. Ñëw nañ fi, ñëwati fi, nañ leen dimbale ndax dañoo yor seeni kër, jënd ko, toog di xaar seeni baay. Te réew mi moom loo fi tabax te amuy kayit, ñu xëy tajol la ko, du dara.
Maa la wax de.
Beneen bi topp mooy yéen a ngi fi doon indi benn xalaas boo xamante ne ji waa ji dafa demoon defi test ADN pour xam ndax frère am bi ñu tëj moo jur doom juñ koy jiiñ am déet. Mu ne toog na 2 ans yoo xamante ne ji jotul ci test bi résultat yi.
ADN.
Ba waaw, bari na ñu koy jooy. Te benn structure bi la ñu joxañ. Am na fi ay structure privée yoo xamante ne ji moom da nga koy def 24 heures ñu génnee la ko.
Wala 48 heures maximum.
Waaw, wala 48 heures. Mais fi waa ji demoon ñu téye ay testam.
Waaw.
Joxuñu ko résultat yi. Am na ñeneen ñoo xamante ne ñi ngi jooy la même chose.
Foofu lañ demoon.
Foofu lañ demoon.
Dañoo
Dañuy dem def test yi, toog di xaar at, 2 at ba 3 at, ñu fay loo leen ay 300 000 ak lu teg, te duñ jot ay résultats.
350 000.
Buñ ko mënul nañu bàyyi.
Dëgg la.
Te xam nga problème test ADN li ci metti mooy doo ko mën a ñaxtu. Ndax ñi koy def ci sutura lañ koy defee.
Effectivement.
Donc doo mës nit du mës a ñëw ci yow mu ko naan la damaa dem ci laboratoire bi ñu defal ma lii, résultat yi génnul nangam, parce que ñi koy def ci sutura lañ koy defee. Léegi nag ñoom bu fekkee dañu bëgg a joggi ci loolu bay arnaquer askan wi wala ñu leen di triander ba ñu leen di tegal lu amul, ñu ngi tooñ. Mbir boo mënul da nga naan mënuma. Ki jaaxle ba ñëw ci yow ñu jiiñ ko doom mu bëgg ko lijjanti, da nga koy jàppale.
Da nga koy jàppale.
Féete. Mais da nga def test ba doom ji majeur, test yi soog a génn, amul sens. Doxalal ci beneen.
Te xam nga ne fi nga Te fi mu nekk noonu pareegul de.
Am na beneen.
Sama na Njaay, xalaas boobu ngay wax des na lu bari.
Ban ci?
Bi ngay wax ni ci borom test ADN boobu.
Mënuñu cee sori tànk egsi wut de.
Des na lu bari.
Xalaas gu ñëwut moom mënuñu cee.
Non, mooy ci bi nga nekkoon noonu.
Ba pare sàcc.
Yéen a nga ci woon.
Kii leneen la sàcc.
Ñu dem ci càcc.
Mais balaa ñu dem ci moom, dañuy wax ci yokkute gi xew ci réew mi. Njaay, lépp lan yokk métti na ci askan wi. Loolu moom xam naa faaw ñu teg ko ci xalaas gi mën ko waxtaanee. Kii mu sàcc
Ceeb beeg diwlin bi. Pasteur. Kii ab pasteur la bu nekk Mbuur, Njaay.
Waaw.
Mooy pasteur yooyu nekk xam nga Pasteur, waaw.
Ñu nekk ci église. Waaw.
Yore benn 4x4, mooy double cabine yooyu. Moom lay defee auto mission la quoi en fait. Mu tëdd ba guddi ñu ñëw sàcc oto bi. Bi ñu sàccee oto bi nag, comme moom dafa am benn mbokkam boo xam taximan la. Mbokk bu ñëw gisul oto, mu fëgg ko. Bi mu ko fëggee à 3 heures du matin, moom mu génn dem gendarmerie. Bi mu demee, xam naa ne gisul gendarme yi, mu jóge fa dem police bu Saly. Léegi nag pendant ce temps ay jarbaatam jël nañu Jakarta di wër biir Mbuur ba dem ba ci benn station, gis fa oto bi.
Ñu gaare ko fa.
Ñu gaare ko fa. Ñu woo ko ne ko gis nañ sa oto ci station tel, fekk boobu mi ngi biir police di def déclaration. Na muy nettalee Njaay affaire bi. Jakarta yi topp oto bi, topp ko ba ñu dugg Mbuur, ba dem rond-point Kër Balla, ba romb gendarme ya, ba romb Sandiara, ba romb Caajaay, ba na mëyi ci àll bi.
Muy Kon oto ba dem na.
Déglu waaj Njaay. Oto ba dem na.
Mujj.
Man pasteur Michel Senghor la tudd, dëkk Saly Carrefour, di liggéeye aussi ci cabinet de soins privé Mbine Sorbea bi nekk Mbour, quartier Oncad. Démb si guddi gi à partir de 4 heures la ñu sàcc sama oto 4x4 pick-up double cabine marque Mitsubishi FK 93 19 A. Ñu ngi ko fi jëlee aux environs de 4 heures du matin. Biñ ko jëlee nag, mu am benn xale bu yor taxi sama kër. Bi mu ñibbisee foog ba ñu ubbil ko, mu xool oto bi comme ci biti lañ ko gaare woon, gisu ko. Boobu lañ jóg nag, man ma dem gendarmerie bu Saly, brigade de recherche. Ma dem fogg ci buntu bi, ubbi wuñu. À 4 heures du matin ma xool seen table numéro Vert. Ma woote ci bi ma ci wootee, ñu jox ma benn numéro 77. Ma woote ci numéro boobu, ñu ne ma dangaa juum, du brigade bi. Ma insisté, ñu ne ma dangaa juum, du brigade bi. Ma continuer dem ci police Saly bi. Bi ma duggee ci police Saly bi, maag sama boy bi ma àndaloon, biñ demee ma commencé def déclaration bi. Fekke aussi yeneen ñaari boy, yeneen ñaari moto yi jóge woon sama kër, xale yi def fu ne ñaar ñaar, ñu dugg biir Mbour ak yore taxi bi aussi, ñu dem biir Mbour. Bi ma commencé di def déclaration bi, boobu lañ ma woo ñaari xale yi, ba fekkee mu ñu ngi jëndee essence comme ci station bi pour seen moto bi. Beneen xale bi dafa gëstu ni rek gis oto bi ci ginnaawam côté juuti bi, mu jël direction Kaolack. Ci la yuuxu ne ah wuy, ci la ne wuy, suñu oto baa ngi nii. Noonu lañ def, ñoom ñu woo ma, fekk maa ngi biir police Mbour, police, astafurlah, police Saly. Ma ne ah, xale yi ñoo ma woo ne gis nañu oto bi, oto baa ngi noonu si seen ginnaaw, oto bi mu ngi leen di romb. Bi ñuy romb la douane, ñu woo ma ne ma ñu ngi romb douane bi, ñu ngi romb station Shell, jël nañ tali Kaolack bi. Loolu yépp ci biir police Saly la ma fekk. Ma leen di laaj nag lan laay def, nu ñuy def nag, nañ la ñuy def, comme woo nañ ma ne ma oto baa ngi nii, gis nañ ko. Ca noonu ñu continuer di ko topp, woo aussi ñeere woon taxi bi, xale yi aussi ñëw topp leen. Biñ demee ba ci pont ONCAD bi, ñu doublé oto bi, yaakaar ne buñ demee ba ci sortie ONCAD bi dina fekk ay policiers yu monté. Ñu ñëw ba foofu, gisuñu kenn. Ñu continuer rond point Kër Balalo à la sortie de Mbour, ñu fekk fa gendarme bu fa monté woon. Ñu seere gaare, ne ko gendarme, ne ko chef, oto bee di ñëw de, suñu oto la, dañ koo sàcc, moom la ñuy topp. Moom muy siffler, je sais pas s'il n'a pas pris la chose au sérieux. Muy siffler, muy siffler, muy siffler, ñëw ne comme ba wàññi tuuti, après foncé waat, continuer. Bi mu continuer aussi ba sama ñaari boy dugaat seen taxi bi, topp comme ci ginnaawam. Taw bi commencé wàcc, te comme moom taxi clando la ñu waxoon. Bi ñu demee ba côté loolu yooyu nag, fa la oto bi wàccee, gisatuñu benn signal. Ñu continuer ba Caajaay, dem ba Sandiara, dem ba Caajaay. Waa Caajaay ne oto boobu romb fi. Ñu retourné nag ñib si. Lii daal mooy sama njàqare, lii mooy sama coono. Oto bi nag oto mission la woon, parce que man mi ay xale ñoom laa yor, ñuy jàng sixième ba terminal. Ñoom laa bi ma fi nekkee comme ba tey, xale yi nekk village amuñu possibilité pour ñu héberger leen, ñoom laa yor. Seen mbokk pasteur Michel Thielem Senghor de Mbour.
Pasteur Michel Thielem Senghor.
Wax na.
Sàcc yi amatul iman de. Sàcc bu bàyyiwul oustaz, bàyyiwul imam, bàyyiwul pasteur, sàcc yi amatuñu iman nag. Sàcc yi war nañoo xool nag quoi, lan lañ gëm.
Abaa, mosoo dégg sàcc yi sàcc biir jumaa?
Ah waaw, mais tamit sàcc bàyyiwoo imam, bàyyiwoo juma, pasteur, yow ñoo xam ay nitu diine rek ngay sàcc, c'est compliqué.
Oto bi daal kii la, mooy moo la oto bu weex la, benn Mitsubishi L200 double cabine yi. FK la, FK Fatick 93 19 A.
93 19 A.
Waaw, ku ko gis daal lañ ko signalé ci 77 150 17 17. Mais Ndiaye, du loolu de, même bu ñu ko teppiwul sax, xam nga ñoom lu ñu doyee lii, dañ koy wut di ko agressé ak di ko def ay braquage. Bu ñu paree sànni ko ci àll ba.
Non mais bari na yu ñu ciy def, am ñoo xam ci garage lañ koy dugal des pièces ko.
Waaw.
Bari na de, am ñoo xam dañ koy jëlee fii dem ba sous région ba jaay ko fa. Yooyu yëpp bari na. Wuy ma.
Alors yi ay cible la de.
Boo bëggee beneen xaj ci.
Am na beneen kay.
Ay ca dox doxal.
Kii la daal luy oto jàmbur moom tam ni tër, wax naa la tey spécial sàcc la.
Ki dafa sàccal oto.
Dafa dem luy oto jàmbur ne tër rek moom.
Ñu déglu.
Déglu.
Waa ji Cheikh Ka la tudd, ñu gën koo xam ci Bain, mu ngi dëkk Grand Dakar. Sama oto Kia Optima laa ko luye woon depuis le 21 5e mois 2021. Mu ñëw pour jël ko 2 jours. Bi 2 jours yi jeexee, mu proposé ma contrat pour un mois. Ci biir un mois yi nag da koy fay amortissement, bu amee 100 000 jox ma, bu amee 50 000 jox ma. Ñu dem ci loolu ba un mois bi jeex, mu fay ko. Bi premier mois bi jeexee mu fay ko, deuxième mois bi fay ko, troisième mois bi fay ko. Bu ma ko woowee, léeg-léeg mu jël ma, léeg-léeg mu envoyé ma message ni ma damaa jàpp, maa ngi ci banque bi, maa ngi lijjanti xaalis, di ma wax ay wax yoo xam ne du ci respecté dara. Bi ma demee ba xamatuma wax ji lu may ndural, ma dem seen kër Grand Dakar, gis nijaayam bu ñuy wax tonton Ousseynou. Ma dem toog ak moom, expliquer ko problème bi yépp. Mu ne ma dinaa ko woo. Aw ma crédit nii, mais bu ma jëndee crédit naa ko woo. Ma yëkkati 2000 francs jox nijaayam bi ni ko jëndal crédit nga woo ko, bu subaa dinaa fi dellu siwaat. Suba ga ma dellu siwaat fa, mu ne ma woo na ko, mais bàyyi ko sama loxo, dinaa fexe nga jotaat sa oto. Boobaak léegi ma toog di déglu di déglu nijaay ji, Ba sonn, ma demaat fa. Bi ma fa demaatee, mu ne ma: "Ah, sa waay de, woo naa ko, mais nee na ma dina ma indil oto." Ma ne ko léegi comme que moom problème bi xam naa ne problème mu xaalis la am, léegi na jël caabi oto bi mu jox la ko, gaareel ma ko foofu, yow nga woo ma, ma ñëw jël si caabi bi, bu nekkee que dafa am kersa jàkkaarloo ak man. Boobaak léegi aw ma ci réponse. Xaritam yi nga xam ne yaakaar naa ni mën nañ ci moom dara, kenn ku ci ne dem naa ci moom wax la problème bi, ñii woo naa leen expliquer leen, ba tey aw ma ci benn retour bu satisfaisant. Boobaak léegi nag maa ngi wër sama oto, gisuma ko. Maa ngi koy woo téléphone, jëlul, te jaaxle naa lool. Bëggoon vraiment ku ma ci dimbali ma yor sama oto, parce que borom kër laa te ci laa yor sama njaboot, ci laay dimbali samay waajur.
Dégg nga ko, Aba Ndiaye.
Journée spéciale sàcc.
Waaw, benn mi nag benn woo nañ ko.
Waaw.
Sooy na ba dagg jëlul, yónnee naa ko éléments yi, message naa ko, réagirul.
Mais ñiy luy oto, ma yaakaar ne dafa am lu ñu ciy def, genre GPS yoo xam ne photo bi nekk dañ koy xam.
Du ñëpp, du ñëpp nag.
Am na léegi am na yenn oto yi.
Du ñëpp.
Am na ci yenn oto yi.
Du ñëpp de.
Léegi am na ci yenn
Loolu yéen seen oto yu cher yi la am.
Ay waay doom, làqoon nañ la jumaay Tuuba.
Oto ñoom Njaay yi.
Ah.
Xam nga Ndiaye.
Yow yaa ñu ëppale lépp.
Dama cee bëgg nag Ndiaye.
Waaye yow kii du ñu bàyyi.
Man oto bi ma yor, Ibou Dieng ma ko abal.
Ibu man?
Ibou Dieng borom Korea Motors moom abal oto bi ma yor nii.
Ah, d'accord.
Ngi Ibou Dieng day jaay oto, mu ngi nekk ci VDN bi, bu ngeen ma mayee rek ci en
Ibou Dieng mooy kan?
Waaw, non, xam nañ fi mu nekk. Non, xam nañ ko, xam nañ ko, xam nañ fi mu nekk, xam nañ fi mu nekk.
Korea Motors.
Bilaay, xam nañ fi mu nekk, xam nañ fi mu nekk, xam nañ fi mu nekk. C'est comme maam Cheikh mi nekk Yoff ci ginnaaw armeel yi. Waaw, moom it borom oto yu baax la.
Ndiaye, nañ dem nan.
Partenaires yi.
Nan xool ay.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. CMK muy collège d'excellence Mouhamad Rasoulillah Daxaay. Ñoom nag dañoo def exploit bu rëy. Taux de réussite BFM année bi 100 % la.
Macha Allah.
Taux de réussite BFM année bi ca CMK mu di CM d'excellence Mouhamad Rasoulillah Daxaay, 100 %. TDK également, vite fait, établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, Fabri Metal, Tolsen partenaire bu bees la.
Tolsen.
Bu subaa dinaa leen wax yan la indi ba tax sénégalais yi yàkkamti woon mu ñëw, mu di Tolsen. Optique Vision Plus Sénégal également partenaire ci xaraas, borom lunette yu baax yi te original. Suba dinañ ko gën a yaatal.
Ndiaye, félicitation. Aba, félicitation.
Lu tax?
Seen élève bi ngeen fi dimbali woon ci problème mu scolarité bi, yaayam ñu def tey suba di leen gërëm. Élève ba premier compo premier la jël, deuxième compo mu jël deuxième.
Eh waay, moom dafa toog compo yi kon troisième compo, troisième la doon jël de. Kooku yàlla na Compo yi yem des ba pare.
Ñaari compo la def nag.
Lu waay sàcc, lu waay mën a sàcc, mën a sàcc, mën a sàcc, nan ñu bàyyi ak suñu anniversaire bi tey, 18 ans d'existence Groupe Futurs Médias.
Ñu ngi doog a majeur.
Joyeux anniversaire.
Yow lu la ci.